Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñuy sante Yàlla, julli ci Yonent bi salawaatullahi alayhi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bi nga xamante ni Islaam moo ñu ko boole, mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen i nga ànd ak seen TV Junudullah di leeru jamono, nga xamante ni tey bépp programme mu diine rek mu ngi cee ànd ak ñun ci jotaay bi nga xamante ni dañ koy def ci anam bu ne. Tey nag ñu ngi ñëw fii ci Dakar ci programme bi nga xamante ni jàngkat bu mag bi di ko def, di Seydi Alioune Manka. Ñu ngi ci ànd ak tey sunu xarit, sunu soppe, moom it di xaadimu Mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw, muy Seydi Mouhamadul Muxtar Dramé. Ngeen ànd ceeg leeru jamono. Bu ko defee, incha Allah, sëriñ bi ñëw nga fii ci programme bi nga xamante ni mooy programme mu Seydi Alioune Manka, nga xam ne mooy sant Seydi Hadji Omar Ndaw. Loolu la woote fii ci Dakar, nga ànd ceeg TV Junudullah. Kon li ñuy def rek mooy jox la microphone bi nga nuyoo gaay yi, ñu door a wéyal liggéey bi, incha Allah. Seydi Muxtar, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi munsil hibbi min karamin bahran muhitan bi diinil xaqi wal xikami. Lahul kamalaatu wal haybaatu munfaridan bil mulki wal majdi wal baqaa'i wal qidami. Salal majidu bi taslimin bila adadin alayhi wal aali wal azwaaji wal buhami. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam,
di gërëm Mawlaana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu TV bi ñu jàkkaarloo, muy TV Junudullah, di nuyu ki nga xam ne tey moo tax TV bi ñëw fi, mooy sëñ Modou Diouf. Moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla matal muraadoom.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu waa télé bi yëpp ak képp ku ñu seetaan. Su ko defee, tey ñu ngi fii ci Dakar ngir sant Seydi Hadji Omar Ndaw
radiyallahu anhu.
Suñ mbokk, suñ mbokkam taalibe, di jàmbaar ci kër gi, di yaatal, woote ko fii. Te ku ne xam na ne jamono dafa yëngatu. Ndaw ndaw loo xam ne mu ngi wooteel Yàlla yombut. Kon sëñ Aliou Manka moo fi woote sant Seydi Hadji Omar Ndaw. Su ko neexoon woote sabarkat te pexe du ci am. Su ko neexoon woote ndaga te pexe du ci am. Kon su wootee sant Seydi Hadji Omar Ndaw, jullit ñëpp la ko defal. Kon loolu ñu ngi ci ndokkeel, di ndokkeel képp ku koy jàppale, mbokkam yëpp. Ñu ngi lay nuyu yow it, Seydina Aliou Ndiaye, di la ndokkeel bu baax ci yitte ji.
Macha Allah.
Ndax jot amut. Woote yomb na, waaye woote ñu wuy si la yombut. Woote ñu wuy si la yombut.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, kon su ko defee ñu bëgg a waxtaanee lenn rek ci Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Waaw.
Waaw, kii woote bis bi di Seydi Alioune Manka, bala ñuy dugg ci waxtaanu Seydi Hadji Omar Ndaw bi, moom mooy kan ak lan lay liggéey ci kër gi? Maanaam moom toolam ci kër gi lan la, ak moom ban nit la, te it lu mu représenté daal ci kër gi, bëgg nañ nga xamal ko waa TV Junudullah.
Waaw, Seydina Alioune Manka banqaas bu mag la ci kër Seydi Hadji Omar Ndaw. Loolu defut ko boppam, waaye Yàlla ko dogal. Seydi Hadji Omar Ndaw mooy mbindeefam Yàlla moo xam ne lépp luy nit di yëngatu ci moom, maa mënoo koo amee sa pexey bopp. Mënoo koy amee sa pexey bopp, waaye mbiram Yàlla lay doo. Dafa waxoon Yàlla ne ko: waxtar lanaa rabbi maa takuunu raadiyo yaa maalikal mulki. Maanaam yow Yàlla, lépp loo tànn gërëm ko, jox ma ko man Seydi Hadji Omar Ndaw.
Radiyallahu anhu.
Ah, moom loolu waxoon. Kon tey Aliou Manka su ñëwee tey di liggéeyal Seydi Hadji Omar Ndaw, duut moo ko sàkkul boppam, waaye Yàllaa ko tànn. Xaw nu wax.
Maanaam tànneef la daal.
Tànneef la. Yàlla moo ko tànn, boole ko si ñuy liggéeyal Seydi Hadji Omar Ndaw.
Dëgg la.
Te it mu am sens goo xam ne façon bi mu koy liggéeyee mooy jàng yawaqit.
Ah, moom jàngkat la.
Waaw, moom jàngkat.
Moom tey bëri na ñuy liggéeyal sëñ bi si beneen fànn. Ñii génnee seen poos joxe. Ñii xarmat indi. Yooyu yëpp liggéeyal sëñ bi la. Waaye moom Yàlla da ko may chance nag. Mu liggéeyal sëñ bi si téereem bi.
Ci téereem sëñ
Mooy Yawaaqitul Faraa'idu. Nga xam ne sëñ bi daf ko def fii nasmi asmaa'illaahi husnaa. Yàlla am na 99 tur. 99 tur la Yàlla am. Tur yooyu moom la sëñ Omar Ndaw ràbbu 1946. Tagg si Yàlla, tagg si Rasulullaahi, ñaanal jullit ñi. Moom téere boobu la xaasoo di ko jàng, di ko jàngal mbindeefam Yàlla yi.
Moom Seydi Ali.
Moom Aliou Manka. Tey di ko def te Yàlla tax.
Waaw.
Lu am solo. Maanaam defut ko ndax business.
Waaw waaw.
Defut ko Waaw.
ndax ci point bu am solo nag. Parce que dafa jàngkat yi dañoo bëri te bokkuñ.
Kay.
Am na ñoo xam ne ñoom dañuy jàng ngir luñ leen jox. Am na ñoo xam ne dañuy jàng ngir gis leen ma. Am na ñoo xam ne dañuy jàng ngir nit ñi ne leen diw moo mën a jàng. Wala di la teg ay daan yoo xam ne amut ci njàng sax. Wala boog defuñ ko te Yàlla tax. Moom ndax ci jàngkat yooyu la bokkom déet?
Déet, Aliou Manka faay liggéeyal sëñ bi te Yàlla tax. Seydi El Hadji Omar Ndaw dafa waxoon wax ju am solo.
Radiyallahu
Mu ngi ko waxee woon jaamal. Nee na bi may alaay sëriñ di topp, di ma tarbiya. Mu ne su fekkoon xam-xamu zaahir kese la amee. Mu ne konoon ma ne ko bàyyi ko. Ndax konoon ma tardé ko, waaw.
La ilaha illallah.
Mu ne fekkoon xam-xamu zaahir rek moo ne si xol bi. Mu ne konoon mu ne ko ba ko.
Mu ne bu mu ko topp daal.
Waaw. Waaye mu ne boobu yëg na ne ñi ñuy liggéeyal te Yàlla tax da jëriñu, gënuñ koo xam Yàlla, gënuñ ko ko jege. Yëg na ne ku ko liggéeyal te Yàlla tax, dégg nga de, yëg naa ne ku ma liggéeyal te Yàlla tax da nga jëriñu.
Radiyallahu.
Dégg nga wax ji, est-ce que waxut ku ma liggéeyal ndax am xaalis de, waxut ku ma liggéeyal ndax nit ñi xam na de, déedéet, ku ma liggéeyal te Yàlla tax.
Moom Seydi Hadji Omar Ndaw Loolu.
Waaw. Waaw, yëg naa ne ku ma liggéeyal te Yàlla tax da nga jëriñu.
Da nga jëriñu. Barakallah.
Man duuma buur. Loolu waxoon de. Tëjuma, tijjiwuma, xeewuma, xeewuma, ku ma ngëb Yàlla nga ngëbee. Kon loolu faaw ñu koy feeñal. Maanaam Manka fay liggéey sëñ bi te Yàlla tax.
La ilaha illallah.
Defut ko ndax business. Am na ñu koy def business.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey jotaay balaa ñoo dem jotaay, dañ la wax xotti xotti ñu mbubu. Yónnee ñu paas.
Wala yónnee ñu paas. C'est moom.
Loolu ña koy def liggéeyuñ sëñ bi. Seen bopp ci lañ ne. Waaye moom ñëpp xam nañ ko. Te bi mu commencé yàggut. Li ko may mooy def te Yàlla tax.
Waaw, ku liggéey rek fayeeku. Dëgg la de.
Waaw. Wa baxduhum axraaduhu asraaru. Wa baxduhum axraaduhu anwaaru. Wa baxduhum qad qasadu amwaala. Wa baxduhum qad qasadu axwaala. Waaye xibadatun xaalisatun masduqa li wajhil karim la maxluq.
La ilaha illallah. Jërëjëf Seydi Hadji.
Sëñ bi nit ak Yàlla la. Li nga koy defal Yàlla moo war di tax. Su taxaw rek doo jëriñu.
Doo jëriñu.
Waaw.
Dégg naa dëgg.
Waaw, kon moom si loolu la ne. Man de si loolu laa ko xamee. Te xam naa ñu bëri si loolu lañ ko xam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy liggéeyal sëñ bi te Yàlla tax. Liggéeyal sëñ bi ndég yaatal mbiram, def ko tarbiya. Léeg-léeg mu dem ci jotaay yoo xam ne day lepaas dem. Waaw.
Leppaas dem ci jotaay.
Loolu mooy jihaat. Loolu mooy jihaat. Waaw.
Waaw waaw.
Kon loolu nag képp koo xam ne yaa ngi si mbiram sëñ Omar Ndaw, kenn mënu laa téye jëriñu. Kenn mënu laa xiit nag. Kenn mënu ko. Waaw, kenn mënu laa xiit.
Ngoog, macha Allah, Seydil Mokhtar, ba tey ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi ànd ak Leeru Jamono di TV Junudullah ci programme mu jàngkat bu mag bi Seydi Ali Manka. Ngeen dégg ci Seydil Mokhtar Dramé mi nga xam ne moom it xaadim le ci kër gi, di borom xam-xam bu mag, di def ay programme bu taxawee seede lii ci Alioune Manka, ku ko xam la ndax doorut ñëw ci programme wala dooru ñoo ànd ñoom ñaar. Kon mu nekk kàddu yu am solo yoo xamante ni tey seede na ko ci Aliou Manka, di loolu nag mu nekk war a nekk référence ci bépp jàngkat. Waaw, Aliou Manka moom dafa war a nekk royukaay bépp jàngkat rek boo xamante ni yaa ngi ci kër gi, war nga koo roy ci jikko bu nga xamante ni moom la ko Yàlla cërale noonu, di jikko bu am solo. Kon sëriñ bi, ñu ngi bég di kontaan di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy sant Seydi El Hadji Omar Ndaw la woote. Seydi El Hadji Omar Ndaw, dama koy wax di ko waxaat. Yàlla moo ko njëkk a sant. Te nee na ngelaw su riitee, lu oyof du mën a toog.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu la waxoon de. Mu ne ngelaw su jugee, ngelaw lu bëri, mu ne lu oyof dootul mën a toog.
Lu oyof rek day dem.
Waaw, day dem. Kon moom maanaam soo gisee ñu koy sant nii, Yàlla moo ko sant ba pare. Waskur ubaydaka fi daarayni muxtaniman li sidqi sukurika yaa sukkur ya Allah.
Moom Yàlla sant na ko de. Te si yowmal bax si ñëwee, yowmal xiyaam, dañ xam ne Yàlla sant na ko de.
Moom Seydi Hadji Radiyallahu.
Moom Seydi Hadji Omar Ndaw. Ndax nee na diggante moom Rasulullah yi kenn du fa dox. Kooku nag suñ ko wootelee, yow ngay woote ne soppeem nga, wala taalibeem nga, wala ngay jurit bu ko xam, war a toog.
Déedéet.
Ndax moom xalifa bi yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa
Képp kuy wax laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, mu ne moo xam si kaw nga ne wala si suuf nga ne, moo xam xam nga ma, moo xam xamoo ma, moo xam nit nga, moo xam jinne nga, moo xam malaaka nga, foo mën a ne, man sa baay la.
Laa ilaha illallah, ku koy Seydi Hadji
Kooku Seydi, kooku nag suñ ko wootee cant, ñëpp war a teew. Ku teew doo ko rëccu.
Wallaay ndeysaan.
Dafa bokk ci jaam ñi nga xam ne waxuma nga xam leen, soo leen déggee bëgg leen doo dem safara. Sëñ Omar Ndaw.
Boo ko déggee bëgg doo dem safara.
Waaw, soo ko déggee bëgg ko, Déedéet, ndax gaa yi amul sëriñ ku dul yonent bi, ku dul yonent bi mooy seen imaam xaji bani rabbi.
Laa ilaha.
Maanaam ñi nga xam ne yegg nañ ci maqaama boo xam ne amatuñ sëriñ ku dul yonent bi, ñooñ sëñ Omar Ndaw mooy seen imaam.
Laa ilaha illallah.
Waaw, moo tax soo xëyee rek ne Omar Ndaw raayu, dara du la dara bis boobu. Xam nga loolu.
Akbar, secret boobu de baaxee na. Boo
Waaw, soo xëyee rek ne Omar Ndaw ne nii, dara du la dara.
Dara doo la dal si bis bi. Laa ilaha illallah.
Moo gën a gaaw kaaraange.
Waaw, boobu moom jël nañ ko moom.
Waaw.
Macha Allah.
Kon kooku mooy Seydi Hadji Omar Ndaw. Bisam bi lii bisam la.
Waaw, bis bi.
Bis bi bisam la.
Bisu Seydi Hadji Radiyallahu anhu.
Bisi Seydi Hadji Omar Ndaw la. Kon ñëpp si war a jàpp. Wax na ci téeram bi wax dim hum lillaahi, yéen mbokki taalibe bi na ngeen di dimbalante. Ku nekk sa morom si xewlee, na nga fexee ñëw dimbale ko. Loolu mooy yaatal mbiram kër diina, mbiram sëriñ, loolu moo koy yaatal. Kon nañ jël Sëñ Omar Ndaw jiital ko. Képp ku woote Sëñ Omar Ndaw ñu fekk si la.
Ñu fekk si la.
Loolu mooy yaatal mbir mi. Kon ñu ngi guddal.
Macha
Dañuy yemale foofu kàddu gi rek ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah, macha Allah. Jërëjëf Seydi Mamadou Mokhtar, di leen ñaanal yow it yàgg xàgg ak yàgg bi barakati Seydi Hadji Omar Ndaw. Ku baax la, borom xam-xam la, man sama waay la. Waaw, man moom sama séddoo la, Yàlla moo ñu boole. Kon Seydil Mokhtar, dañ lay ñaanal fan ak wér ak wérle, Yàlla yokk xam-xam bi bi barakati Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Kon nag foofu la ñuy yemale kàddu yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa rahmatullah. Ba tey ñu ngi ànd ak liggéey bi di TV Junadullah, nga xamante ni tey ñëw nañ ci programme Seydi Ali Mank, jàngkat bu mag bi. Barakallahu, ñu ngi ci waañ bi nekk ak ay jigéenam yu nga xamante ni tey ñu ngi ci yëfi ndaraame ndaraame yeeg njóobeen njóobeen yi. Barakallahu, yu am solo yi ñu ngi ci di waajal añ bi incha allahu. Ñu ngi toog, ñu ngi taxaw ak kenn ci xarit Seydi Ali Manka di Soxna Khady Ndiaye. Soxna Khady Ndiaye, bu ñu lay laaj ci Ali Manka, lan nga xam ci moom?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk tur ak sant. Di am seen kontaan seen teewati fii. Seydina Aliou nag sama càmmiñ lu baax la. Macha Allah, ma koy ñaanal rek. Li mu bëgg rek lépp Yàlla na ko Yàlla defal. Di wax na lii bi mu ko sasee ba léegi, kanam rek la jëm. Te am naa yaakaar ne du mos a jëm ginnaaw. Incha Allah.
Wax nga dëgg, waaw, parce que am na ku fi wax ne comme lii bañ koy tàmbali ñaari basan lañ laloon. Ba pare defar boolu beñe. Maanaam léegi fi mu toll nii ñu ngi ci nag yi nii. Barakallahu, ah, barakallahu, kon yokkute am na.
Yokkute am na.
Ah, loolu mooy li nga xamante ni comme looy defal Yàlla rek. Maanaam ci kanam la jëm.
Kanam la jëm.
Ah, macha Allah. Kon looy tàggatoo ak site bii di TV Junadullah?
Xanaa di leen ñaanal rek ngeen avancé jëm ca kanam rek.
Amin, amin, soxna.
Xewal bu bari rek.
Amin yaa
ñaanal sama càmmiñ li rek. Chaque année mu koy yàgg a def, ñu gën a jëm kanam rek.
Allahumma amin.
Bu ngeen ñëwee fekk fi mën yu bari ñu darale mbedd mi.
Allahumma amin.
Baas koñ ba koñ.
Amin, Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah, macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla fay xol.
Amin yaa rabbi, amin. Macha Allah, soxna Khady Ndiaye. Kon barakallahu, kaddu yi am na solo ci sa càmmiñ. Ba tey ñu jàllale kaddu gi ci soxna May, moom it kenn la ci Seydi Ali Mank, jàngkat bu mag bi. Tey dañoo woote sant Seydi Hadji Omar Ndaw. Waaw, sant Seydi Hadji Omar Ndaw nag moom mooy comme tey li nga xamante ni tey ñu ngi koy def nii ci pekkaar bii di Ndakaaru Ndiaye parcelle. Ah, bu ko defee incha allahu ñu ngi taxaw ak tamit kenn ci nitu sama waay ji di Seydi Aliou Manka. Lan nga xam ci Aliou Manka, soxna May?
Waaw, di leen nuyu bu baax nag ci seen teewaay yi ñëpp. Macha Allah, ndax Aliou Manka moom yaakaar naa tey jii nii lépp lu ñu def fii ci moom tey mérité woon na ko. Ndax moom ma ñun ak moom du tey, du démb, yàgg barki démb la. Te ku ci nar a wax, yaakaar naa tey jii nii di nga réeroo sax suñu mbir. Ndax ñu ak moom tey jii dañoo yàgg xeetu yàgg boo xam dañoo dem ba jàppee ko tey suñu mag. Kon tey jii lépp loo xamante ne def nañ ko tey ci bésam bii nii, lu ñu war la te lu ñu war a def la. Keneen ku ko defee nag, ah, Boobu sax boobu say mbir la, waaye ñun moom lii moo ñu war te lii lañ war a def.
Macha Allah.
Moo ci ñu nekk ci. Ñu bàyyi suñu yite yëpp taxaw ci. Te xam ne moom rek moo fi nekk, incha Allah.
Macha Allah, soxna May, kàddu yi jotal na, barakallahu, rafet na itam, am na solo. Waaw, seen nitu démb la, Yàlla moo leen boole. Ngeen jël seen yitte moom def ko muy seen yitte. Muy programme bi nga xam ne yéen a ngi ci di bay seen waar, macha Allah. Kon lan ngay tàggatoo ak TV bi di Junodullah?
Ah, xanaa di gën a ñaan yokkute rek, ku ñu mën a ñaanal nga ñaanal ñu, ndax ñu soxla wuñ ñu dul ñaan. Kese, loolu kese lañ soxla, macha Allah. Luñ soxla wuñ ñu dul ñaan kese kese kese. Bëgg nañ comme ni ko Khady Ndiaye waxee, sama supérieur bi, comme ni mu ko waxee rek. Bu ñuy togg ay mag nekk fii def ay mbana yu bari, ñu gérer benn bi. Comme ñu fi yàgg a nekk, ñu gérer benn bi, ñu si des nag ñu bàyyi ko ay mag, ñoom ñu gérer li ci des. Ñun loolu rek la ñuy ñaan, ku ñu mën a ñaanal nga ñaanal ñu, ndax fi yoonu Yàlla rek lañ nekk nii.
Dëgg la, dëgg.
Kese loolu kese lañ nekk nii, ku ñu mën a ñaanal nga ñaanal.
Incha Allah, noonu lay demee, Yàlla dinañ la fay, soxna May.
Sëñ bi, bu ñu kenn fàtte rek.
Baarakallaahu, am na solo lool, incha Allah. Ba tey ñuy wéyal liggéey bi, ñu jox sunu yaay fii ci Ndakaaru ci sant Seydi Hadji Omar Ndao, ci jàngkat bu mag bi woote muy Seydi Alioune Manka. Ñu ngi taxaw ak suñu benn yaay moom it. Bu ko defee rek dañ lay jox microphone bi nga nuyoo TV Junodullah ak wax ñi li nga xamante ni moom ngeen di dundee programme bi ak Seydi Alioune Manka.
Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, boo gisee tey lii moom nekk fii. Aliou de dafa ñëw nekk ci koñ bi. Ñun ñëpp nekk benn fii nii. Jékki-jékki rek organisé benn gàmmu fii. Xale yi jàppale ko. Ci lu ndaw la commencé woon. Jëm ba mu nekk tey lu mag. Mais dañ koy ñaanal Yàlla tam lu mag lii. Bu déwénee mu ëpp lii. Ñu teg bay teg ay mbane, bay teg bay tëddal ay nag.
Allahumma amiin.
Di ko rey. Loolu rek lañ koy ñaanal. Amul benn problème nag. Dafa baax. Daf yëpp. Ñëw nekk ak ñun si jàmm salaam. Moo tax tey xew bi nag mu ñëw indi ko fii, xam nga kër gi la ko doon toogee.
Waaw.
Mais ren Yàlla ne ko mu indi ko fii ne si kër gi di ko ci jàppale. Ñu ñëpp di ko ci jàppale, woo sama dëkkandoo yi. Ñu ñëw, ñu ñëpp jàpp ci liggéey bi. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla tam, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram.
Allahumma amiin.
Yëf yi Yàlla na ko gën a yokk.
Amiin.
Yàlla dem bi bay teg fi ay nag. Ñëpp xéewale ko di ko génnee.
Amiin, amiin yaa Macha Allah, ba tey Barakallahu, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Di ko ci génne. Koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yàlla may ko gër gudd fan, wér gu yaram, te tal ko. Waaw.
Amiin waay, amiin, macha Allah, jërëjëf sunu yaay, kontaan nañ ci yow. Maanaam looy tàggatoo ak TV Junodullah?
Tàggatoo ko xanaa mooy loolu rek, di ci sant rek. Lépp loo gis sant Yàlla rek, Yàlla di ñaan Yàlla. Chaque jour xéewal bi di yokk. Waaw, loolu de lañ koy ñaanal Yàlla, xéewal bi yokk bu baax a baax a baax. Bu déwénee nag ñu teg ko ay mbana.
Ñu teg ci ay mbana.
Waaw, sànq rek maa ngi ko doon, maa ngi ko Aliou, lii moom ñu ko war a féetoo na def ko lu mag. Waaw, man ko bu ko jàppee lu ndaw, ndax boo ko jàppee lu ndaw rek day ñëw, te lépp loo suur rek Yàlla dale ci dimbale.
Dale ciy dimbale.
Njëkk nga woon lu ndaw. Ba tey jii nii Yàlla mu ngi lay may xéwal boo xam ne luy tax bu ëllëgee mu gën a yokkaat. Yokk boobu ñu ngi koy ñaanal Yàlla chaque année.
Mu gën a yokk.
Yàlla na ko Yàlla may kattan.
Allahumma amiin, allahumma Amiin, Amiin yaa rabbi.
di ko may kattan. lu tax mu gën a ko def. Ñëpp génn. Dem bay génnee. Mbooloo daal ñëw ren ni na leen tey moom bésu kan la, tey bésu Aliou la. Ñëpp am ci mbégte.
Amiin, amiin, Amiin yaa rabbi.
kontaan bu baax a baax. Waaw kay, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sunu yaay. Ba tey ñu leen di fàttali yéen a ngi ànd ak Leeru Jamono di TV Junodullah. Kon dañoo ñëwoon ci waañ bi di maanaam ñi nga xamante ni tey ñoo fi féetee Seydi Alioune Manka, jàngkat bu mag bi ci woote Cheikh Seydi Hadji Omar Ndao bi cant gi. Kon nag ngeen ànd ak TV Junodullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.